Di def ci poche yi dara, ndax loolu am na solo lool nag. Yàlla bu suñu noon ree, Yàlla bu suñu noon ree, Yàlla may ñu wér yaram, jàmm ak salaam. Et puis nag bàyyi ànd bi mu rafet, mu continuer di rafet ñun ak yéen, suñu inconditionnel yaa ànd bi wéy di rafet, ndax yaakaar naa ne door nañu ko 2022 ba 2023 bi ñu ko feskee ne ko dooraat. Kon nag na rafet rek comme ni mu continuer nii. Macha Allah, kontaan nañu si yéen. Kon nag Yacine, mën nañ ko door ak yéen kaay groupe des médias La Tribune. Gannaaw nag.
Boo yëgle ni Bougane dafay def.
Voilà, ma jàllale ko. Mercredi, njiital Gëm Sa Bopp Bougane Gueye Dany, conférence publique la woote. Boo mënee jox affiche bi, su ma juumul def naa sax ngi fi. Voilà, njiital Gëm Sa Bopp dafay def benn conférence publique, fës ne jàkkaarloo askan wi, def waxtaan ci tolluwaay réew mi. Waaye du moom kese nag, ndax Babacar Dione dana ca bokk, waaye également taskatu xibaar bi di Babacar Fall moom it dana bokk sa ñay def waxtaan ba. Ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Gueye, miin nañu ko lool ci Sen TV, moom it dana bokk sa ñay def waxtaan ba. Ki nga xam ne mooy Assadou Diop Fall, taskatu xibaar la, dana bokk sa waxtaan wa. Waaye également Pierre Edouard Faye, taskatu xibaar la, dana bokk sa waxtaan ba. Waaye nag ku nekk ci kaw moo di Bougane Gueye Dany yi njiital Gëm Sa Bopp. Nee na tekki jot na, moom la wootee. Bind na ko nag si arab, man xaw moon ne moom miin na arab dorop. En tout cas ñi ñooy def waxtaan bi te en direct lay doon nag ci Sen TV ak Zik FM à partir de 9h, gannaaw ñun matinal bu ñu paree ba noppi. Ah, moom nag day jël micro bi, jàkkaarloo caméra yi ak ay panélistes yi, ngir nag ñu waxtaan ci tolluwaay réew mi. Bougane Gueye Dany, njiital Gëm Sa Bopp, nee na candidat la 2024. Yeneen candidat yi dinañ ci ñëw ci biir xibaar yi. Kon mu ngoog nag, waajal leen ko. Ci lan ñuy def waxtaan bi? Xëy na Birahim mooy moo ne modérateur bi. Kii bi, conférence publique bi, Birahim Diadji Touré modérateur.
Non, j'étais là l'an passé ci bi muy def.
Waaw, yaa yow nekkoon na.
Cette année aussi.
Oui, non.
Yaa demoon plateau RDV wala DTV.
Waaw, mais il y a eu un choix peut-être, ñoom ñoo xam c'est Mais le fait que ñu def ko également en direct, je pense, sur Sen TV et Zik FM, bah
ñu tànn.
Non, Birahim mooy
je donne ma parole à Babacar Fall, je donne ma parole à tous ces journalistes qui y seront, à
Pierre-Edouard Faye.
On sera bien représenté.
Très bien.
Il n'y a pas de souci.
Bien sûr.
C'est pas forcé que Kër gi nekk fa, mais on sera bien représenté parce qu'il y a de bons journalistes qui seront sur le plateau.
kër gi nekk. Loolu moom leer moom, amul benn problème. Kon nag mat na, mercredi la. Mercredi la, le 4.
Incha Allah.
Ngeen fas yéene jàkkaarloo Bougane Gueye Dany, waxtaan ci tolluwaay réew mi. Waaye jamono jooju nag, yéen ay groupe des médias di Tribune dafa dikk ci tolluwaay réew mi, discours njiitu réew mi président Macky Sall. Yéen kaay bi nee na lii di raam di mujj naa nag yegg si ñag ba. Lii nag mu ngi ko doon junj, di ko junj, di ko junj. Président Macky Sall junjatul, day wax. Te li mu wax moo di troisième candidature la bëgg, troisième mandat la bëgg ci réew mi. Donte ñeneen ñi troisième candidat dañ koy candidature dañ koy tere, troisième mandat dañ koy tere. Moom ci boppam junjatul, dafay wax mu jaar ci digg bi. Nee na wax na ko sa Tambacounda, président Macky Sall annoncé na candidature am. Kon nag ci bu muy def discours, xamal na Benno Bokk Yaakaar booloo joxante loxo ngir ñu mën a am ndam 2024. Ndamu kan? Ndamu président de la République Macky Sall wala ndamu seen candidat? Kan mooy seen candidat? Ñenn ñi nee neen amul A, amul B, amul C, amul Z, benn candidat la ñu am, moo di président Macky Sall. Ñoom loolu seen droit la. Bougane Gueye Dany nag nee na ko, parce que nag moom tontu na. Moom nee na kalaa naan naam nafa kalaa wax mandat, da ngay nekk candidat ba noppi. Te nag sa candidature, bés boo ko validé, sa palais balaa lay fekk fa laa lay fungaat gàddu yóbbu. Le député du peuple, ah, tarkaal la sa daal lay rafetlu. Macha Allah, temps yi nag moom day dóore. Waaw, temps yi day dóore. El Hadj Mamadou Mansour Diop, borom parfum oud ji, naka borom parfum oud ji, très bien. Ayca, moom mu ngoo. Kon Bougane Gueye Dany tontu na ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Nee na ko kalaa naan naam nafa, troisième mandat boobu ngay wax, da ngay xaar ba sa candidature jàll, te bés boo validé sa candidature, man maa lay fekk pale, fungaat la fa, génn la fa. Bougane Gueye Dany moo woote. Moo tax taay kay may gis Bougane di entré gàddu yóbbu. Moom taay kay moo tax muy entraîné dem salle, parce que Macky Sall, pour nga yëkkati ko, il faut nga entraîné dem salle. Te moom nee na moo koy fekk pale, jële ko, génne ko sa palais ba, bu fekkee moom ci boppam dëggal na candidature am. Yéenekaay bi daal dina siy dikk na également si Pape Djibril Fall ma nga xam ne daanaka manifestation bu société civile bi dund na fa lu doy waar, doon ko yuuxoo ba moom dafa jàpp ne peut-être moom dañ ko bëggoon faagaagal, dañ ko bëggoon nag maanaam faat. Moom Pape Djibril Fall noonu la gisee.
Moo tax nag ñu ne moom dafa échappé à une tentative d'assassinat. Moom Pape Djibril Fall dañ ko mujjee nag am jàpp fii, xëcc fii, am fu ñu ko jaarale, mu daal di génn dem. Ba Aminata Touré sax mbir yi daf koo gêné ba moom it noonu la génnee dem. Donc Pape Djibril Fall ah.
Continuer ak yaram bii nii.
Waaw, te pourtant moom karatéka la di sëñ.
Waaw.
Léegi nag.
Daa yaru.
Pape Djibril Fall. Mais xam nga karatéka sax ñoom la jàngal xeex, moom défense lañ lay jàngal.
Daa yaru dong de.
Waaw, daa yaru.
Ndax ñi Liñ def teguñu ko fenn.
Pape Djibril Fall.
Il faut mu am fullay boppam nag.
Faut muy wane boppam kon.
Ah, faut mu am fullay boppam, teguñu ko fenn. Lu dul ci indiscipline.
Wane sa bopp, Pape Djibril.
Dëkk bi kenn moomu ko, fu la neex ku ne fu la neex ngay far.
Dañ la jàngal ay maajeeri.
Fu la neex ngay féete, dañ bàyyi caaxaan.
Di wax Karim Wade ñu ko yuuxoo.
Delloo ne
amul droit wax lu mais man dëkk bi.
Mu ngo kii wax si Karim Wade, Mamadou Fofana, mooy Mamadou Lamine Massaly ci yéenekaay bi. Yàq na lu mel ni xeme Karim Meïssa Wade. Nee na réewum Sénégal rek ngay gis sàcc bu taxaw di yuuxoo sàcc. Réewum Sénégal rek ngay gis ñoo xam ne imposteur lañu, ay voleur de la République, yor xaalisu askan ba pare am fit taxaw ne dañuy samp seen ndënd ne candidat la.
Moom kan moo tax nit ñi xam ko?
Àndu moom Massaly Parti démocratique sénégalais la nekkoon.
Ah, kon kay jeex na, bu leen xasee kay léegi kay.
Kon wàcc na. En tout cas moom nee na Karim Meïssa Wade fàtte xaju fi, 130 millions yi nga luubal noonu day génn de. Bul sonn, loolu da nga koy génne ni xaalisu Covid bii di génne gox ki googu di nga ko gox ki laata ngay dikkaat fii ci réewum Sénégal. Moom Massaly moo tontoo noonu kii di wala sax moo yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Karim Meïssa Wade. Yéenekaay bi dikk na également les enquêtes ci jàngatuk président Macky Sall ci adresse à la nation bi nga xam ne def na ko, chantier yi nga xam ne président Macky Sall wax na ko, ay réalisation. Nee na Sénégal léegi mu soppi xar kanam, ndax ñëpp gis na ne kon Sénégal mi ngi soppi xar kanam, mi ngi changé. Nee na nag changement boobu kanam la jëm, mbégte mbégte mi lay doon fii ci réewum Sénégal. Loolu daal la gis. Nee na ndóol gi dinañ ci jóge, dépendance alimentaire gi dinañ fexe ba réew mi moom boppam ci wàllum dund. Moom ci président Macky Sall moo ko wax. Combat pour la souveraineté alimentaire, nee na loolu ci 2023 bi danañ ci xar suñu tànk tubéy ba mu mat sëkk, ndax nee na door nañu ko. Moom président Macky Sall ah.
Bu dee loolu na fexe ba bu ñu suul pomme de terre, bu ñu suul soble ren.
Bu ñu
Dugub ak gerte moom amul. Céréale moom amul moom.
Dugub ak gerte.
Waaw, kon boobu bu ñu suul pomme de terre bu ñu suul soble.
Mbay mooy ñu ñorle ba pare di ko suul. Ndax mënuñu ko andi jaay wala ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe.
Bu commencé woon foofu moom xel yi dal.
Te béykat day dem banque leb.
Lu mat a bàyyi xel.
Ah mais
Bu demee banque leb ñëw ba pare ñorle doo ko mën a jaay ndax da ngay gas suul muy nëb. Waaw, loolu tam lu
Boo lebee banque ba bay ba noppi amoo foo ko jaay, di mujj ko suulaat, fooy fayee banque?
Tëj.
Fooy génne ci ndóol?
Day na waar.
Caaxaan baaxul.
Mu ngoog 2023, urgence ci wàllum économie, urgence ci wàllum social, urgence ci wàllum politique, justice, transparence. Loolu ci boppam ñi nga xam ne seen xel dafa màcc jëm ci wàllum politique ak yenn débat yi nga xam ne ñoom si la ñu ko séqoon, wax nañu si ci L'Observateur. Discours président Macky Sall, message audible. Nee na nag li mu wax leer na nañ. Moom président Macky Sall dikk na ci ay réalisation, dolliwaat na ay promesse ba noppi it si jamono jooju nga xam ne ñeneen ñi ñu ngi doon tëgg seen i pot ci mbedd mi. Ñu jàll ci critique. Macky droit dans ses bottes. Moom dikk na ci rapport Cour des comptes. Nee na mbiri fast track la doon, faw ñu réglé ko na leer. Moom président Macky Sall, protection sociale en 2023, nee na 450 milliards la ci dugal, taxawu askan wi, jàppal ma jàpp gi. Moom noonu la gisee président Macky Sall. L'exclusif série de discours de Nouvel An bu président Macky Sall doon joxe li nga xam ne moom mooy adresse à la nation. Yenn leaders yi également def nañu seen adresse ci jamono joojee. Nee na message contre massage. Moom ci boppam noonu la ñu koy gisee. Moom bu waxee message contre massage, Ousmane Sonko nee na ko sama yoon nekku si. Moom li ko intéressé, mi ngi jaajëfal képp nga xam ne tëggoon nga bool, diri nga pot. Moom ci yéenekaay bi di L'exclusif, góorgóorlu yi ci discours président Macky Sall kontaan nañu si lool. Les njublang traqué fond force Covid 19 bi boobu lañ ci bàyyi xel. Khalifa Sall nee na moom candidat la 2024. Karim Meïssa Wade nee na faw askan wi xam ne doole réew moo mënti dem, citoyen yi ñoo yor doole ji. Moom noonu la gisee. Aminata Touré candidat la, bàyyi leen ci xel. Moom Mimi Touré accélère la cadence vers 2024 et déclare sa candidature. Kon nag leer na, moom Aminata Touré samp dërëndëm. Macky Sall entre bilan 2022 et ambition 2023, foofu la dikk ci discours am bi moom président Macky Sall. Ba tey ci L'évidence, yaa yaakaar naa ne yéen kaay yëpp daanaka si la ñu dikk. Le président Macky Sall hisse la République au sommet. Moom mu ngoog. Aminata Touré également, yéenekaay bi dikk na ci. Les Échos dikk ci atteinte à notre vie ensemble. Président Macky Sall mu ngay daan xaafu, nee na réew mi dootuñu nangu lu waay neex def.
Réew mi dootuñu nangu ku yaakaar ne kon réew mi yow sa pap moo rëdd joxe ba xam ne lu la neex ngay def, lu la neex ngay doxale. Nee na loolu ci boppam kenn dootu ko fi nangu, te loolu ci boppam kaaraange boppam la moom moo koy jël. Nee na loolu xeex boobu récupéré na ko nag ko Sénégalais jaay. Jàmm ak salaam dana am fii ci réew mi, dootuñu nangu. Nul ne doit s'imaginer plus grand ou plus fort que cette nation. Moom ci boppam loolu danga xaafoo. Nee na nag dana def kéem kàttanam ba bay waaram ci lu ni mel. Ñu dikk également ci Boy Niang ak nag Balla Gaye 2 bu Géejawaay. Kon Mamadou Fofana, da ngeen naan defe.
Démb waaw.
Démb defen ngeen daal.
Noonu la lamb moom.
Waaw, kuy bëre mooy daanu.
Da ngay daan mbaa ñu daan la rek.
Kuy bëre mooy daanu, te ku bëre mooy daan. Waaw, donc nag ku bañ ñu daan la, bu dem ca làmba ja. Balla Gaye am na fi tàkkusaan gu ne. Kon nag bii bu ko rëccee amul problème, amul problème. Bii bu ko rëccee ñu def ci Odia Yacine.
Aywa.
Odia dafa ñëw ci Aminata Touré. On dit jeu de dame. Nee na ñii dañuy nekk jeu de dame, damier. Mu ne leen jeu de dame la ñuy wax. Maa ngi nii yëkkati loxo. Donc moom nee na candidat la désormais, candidate désormais ci 2024 bi ñu jëm présidentielle. Donc moom moo si nekk jigéen bu nga xam ne samp na ndënd pour le moment. Jamono joojee Khalifa Sall ngi.
Ku weex tàll ki kan la?
Ku weex tàll kii du Malick Gakou.
Malick Gakou nu mu weexee tàll nii yow.
Waaw, xëy na photo bu weex boobu lay jël kat. Am na si photo Malick Gakou boo xam ne boo ko tàppee rek photo bu weex nekk nag mu tàmmee photo.
Daa mën a weex nag.
Kon kii Karim Meïssa Wade.
Borom bopp bi Karim la de.
Ma Karim Meïssa Wade.
Kii ataaya kan la?
Non, Karim.
Ki day ataaye moom mooy Malick Gakou, moo nekk na le.
Ku féete na leen sol kap bi.
Kii sol kap bi Khalifa Sall. Bougane Gueye Dany moom lañ jëndee ñaari bëñ moo nekk ni sol casquette bi.
Kii yow paquet waa bi.
Kee ma Macky Sall kii nekk déedéet fii ñaari baraada moom la ñuy yem, amul troisième.
Ok.
Waaw, léwal deuxième la ñuy yem.
Ok.
Xii tar troisième moom amul.
Amu fi, wax nga dëgg.
Malick Gakou moo nekk fii, ñun deux baraada la ñu xam.
Mais xim troisième sax daa xew de.
Ah, Macky Sall moo nekk ne. Gakou moo nekk ni. Non, Thierno waxagul ne candidat fii, ñiy wax candidat ay candidat lépp.
Léegi ataaya ci Alassane Sall la gën a néew ak Malick Gakou.
Malick Gakou lañ ci def de.
Non, GP ñooy rouge blanc moom la Malick Gakou.
Malick Gakou donc ni Thierno Alassane Sall waxagul candidat. Dénk lu xonk li moom mooy Karim Wade. Bougane a nekk ne. Ñoom ñaar ñu lañ teg ci table ji.
Khalifa Sall.
Ci banc bi.
Ah, ku si ne sa couleur nga sol. Ok, c'est vrai que
Waaw. Khalifa Sall laa nekk na le, moom mu lañ defal bopp bu ndaw bi.
Borom laafa bi nag.
Borom laa fi daanam kii mooy.